Ba muy dem moom dong dafay newoon. Lu tax kenn demut? Ña demoon, lu tax moom dong mu ñëw? 11 novembre la taxaw fii ci waaxu Moussa Sy, le 11 novembre 1902. Tubaab yi indi ko, bato bi kosti fii. Maam Saliou Fall, rakki Cheikh Ibrahima Fall, moo jëkk na doom xoolal leen ma ba xam sëñ Bamba daa ñëw. Ñu def renseignement, ñëw ci bato bi, laajte ci gaar bi, ci waax bi, ñu ne la bato bii taxaw de Ahmadou Bamba ci nekk, ay bagage la def, day jàll waaye da indaale sëñ bi. Maam Saliou Fall na doom looloo mën a am bi sama tànk yi jaxasoo rek laa xam ne sëñ Bamba nga ci kaw suuf si. Ku lu sëñ Bamba mënoo jaxas sama tànk yi. Bato bi ne sëm, mag ñi jàkkaarloog moom, seen put yi wow koŋ, mënuñoo toog, mënuñoo taxaw. Ñii ngi xalaat nan la sëñ Tuubaa ñëwee, ban cicatrice la indaale, moo ban cëre manqué ci moom, juróom-ñetti at gisuñu ko, lu ko war a dal ca ñam demoon di noonam, nan la war a mel, ndax mi ngi dund. Na surtout capitaine bi ne capitaine bunt bi dox ba xaajal la uyee Cheikh Anta, ñu ne Cheikh Anta wuyul ko taddi ki. Maam Cheikh Anta gaawoon jóg luuf tànk yi dam mu raab escalier yi, yéeg jam ci sëñ Tuubaa. Nee na seen bis boobu dàq tabbi àjjana bi mel ne mikki jam ci sëñ bi, dana ma xine ne ma Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne dem naa ba ñëw. Cheikh lewil ma wey. Maam Cheikh Anta gaal mënta lay wey sëñ Tuubaa ndax tuuri xéewal. Mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla bég na de, Rasulullaay bég na de, da ngeen bég. Cheikh topp leen sama mbóor, dem naa ba ñëw, defuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw, waaye Cheikh li des ci àdduna de lu fay amate borom loxo lu tuut lii la. Mag ñëpp taxaw di xaar na teg bato bi ne surtout Cheikh jiitu daam na këll kaala ga ak njekkaay ak muuñ ba ak jib ju rafet.
Yéen a ngi seetaan Labirin TV. Vous regardez Labirin TV.
Ci assasine la taxawal yoonu murit ci Mbàkke Kajoor, weeru koor 27 di ajjuma. Ba mu taxawalee yoon wi am na lu mu jur, ndax ñi fi nekk di ay ceddo gis nañ ne seen ñoñ ñaa ngi bàyyi ko ci ñoom di wujji sëriñ bi. Gis nañ ne mbooloo ngi koy toppee wet gu nekk. Ñenn ci sëriñ siit li ñuy tuddee xiira, muy fiir, dal na leen, ndax gis nañ ne sëñ bi nit ñaa ngi ñëw ci moom, te moom amul yitte ci àdduna, amul yitte ci ñuñ àdduna, Yàllaa ko tax a jóg. Te loola feeñal na ko ci biir ay waxam ci xasidaam googu di qaalu li yarkan li abaabi salatin taxus jawaïsa tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi walastu radiya xayra ilmi wa diin. Aw ma genn bëgg wala jenn jublu lu may xam-xam ak diine, te bëgg poño xiit nag du may poussé ma dem ci ëtti buur yi nga xam ne seen ëtti yi ëtti seytaane la. Fa kayfa yabaaduni xubbal xutaami ila jiwaari man dooruhum rawdu shayatin. Ña jàppee woon loolu ne ayib la, moom mu ne ju gànjare la ci moom. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxzini. Ñu di ko teg ay gët te bàyyiwul. Ba mu jógee Mbakke Bari, Mbakke Kajoor, ñëw Mbakke Bawal, def fi diir bu gàtt, ñëw sanc Daaru Salaam ci Deses di 1304, di dëkk bi mu njëkk a sancal boppam. Dafa tërbi ay nit. Rabbi biha min al wara maa la yuad, yaa xayra man rabba wa xayra man waad. Deses wa sës di ñaari at, mu bàyyi dëkk ba, bàyyi mbooloo ma, ñëw Touba. 88, 1888 bi muy sanc Touba, tubaab yi yónnee nañ fi ay téere pour di ko neexale sëñ bi, pour bëgg sëñ bi bañ a sanc Touba, parce que ñu ngi koy teg ay gët. Sëñ bi nekk fi juróom-ñaari at. Fii jumaa ji nekk moo nekkoon kër sëñ Touba, fi la jëkk a sanc. Nga xam ne mbaarum ngeer la fi defoon ak dóor dóorum ngeer. Mu defee ab diir sanc Daarul Xuddus, def ab diir sanc Daaru Rahman mu kër Sëriñ Chouaib, ñu di ko wax Daaru Naar. Ab diir mu sanc Daarul Minan, di yendu fii di bàggante fi. Ba ci atum ay sës di 1311 mu ne dalaltu aabidan xadiman bi dalil min aami ay shashin ila aami rahil. Laxasaayu naa nag gañaayu fas yéene liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci at mii, te dutuma tekki sama laxasaay bi ba ngeen may noppee gis. Da mooy engagement. Bu bàyyi yowma rasul al Mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa. Def engagement. Bi ñu demee ci atum 1895 ca mois de mars di bay sës di 1312, Ca Suwaal di ak kori la sanc Mbàkke Bari. Fekk jaayante na fii fi Touba ba signé contrat bi ba noppi, waaj wàccaayu mu dëgër. Mois de mars la sëñ Touba sanc Mbàkke Bari. Mars di aw kori. Lu tax mu nekk bay sës? Suwaal, sil hajja, sil xaada, sil hajja, aw kori, aw diggi, aw tabaski, aw tam xarit, at mi jeex ñu dugg jay sës. Mooy doon 1313 ba mi ngi Mbàkke Bari. 1895 tubaab yi convoqué, maanaam installé ca Ndar ku ñuy wax Louis Mouttet, mu nekk gouverneur AF, juróom-ñetti réew ko composé, muy Afrique occidentale française. Jël Merlin def ko mu nekk gouverneur général bu Ndar, def Leclerc gouverneur Louga, ñu nekk ay goro ba noppi bañ Sëñ Tuubaa. Mois de mars, avril, mai, juin, mois de juillet ñu convoqué AOF, sëriñ si fi nekk ca Ndar te woowuñu Sëñ Tuubaa. Bañ yeggee ñu ne leen li ñu leen di doyee mooy bàyyi joxe impôt, bàyyi joxe zakat, asaka, tey fay lemp. Diine ji day am nangam, day am nangam. Ba noppi nag teg tuuma Sëñ Tuubaa ndax jotul convocation. Ñu ne Ahmadou Bamba faale wu leen, tegu leen fenn, du leen wuy si nangam nangam. Moo tax mois de août Sëñ Tuubaa bind lettre, te boobu tubaab bi day tere ku ko bind lettre di ca def bismillahi rahmaani rahim wala auzu billahi mina sheytaani rajim. Sëñ Tuubaa rek ngay gis lettre am mu tàmbalee min abdillahi wa xadimi rasul. Lettre boobu la joxoon Ceerno Ibra Fati ne ko demal yóbbul ma ko. Mooy bi coow li bare di wane ne Sëñ Tuubaa wuy siwut, faale wu leen, coow li daa bari. Ci mois de août mu bind lettre, fekk ay lettre yu baree ngi ñëw, waaye jotul ndigal lu bàyyi ko ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sëñ bi yónni maam Thierno na ko demal yëtal ma lettre bii ca ka ñuy wax amiru Ndar. Sëñ bi da kaa wax ne lettre baa ngi bàyyi ko ci jaamu Yàlla bi nga xam ne day jaamu Yàlla boromam subhanahu wa taala. Bataaxal bii nag na nga xam ne ki la ko yónni, bul déglu nit ñi, rambaaj yi ak yàqkat yi ak fenkat yi. Awma jenn yitte ci mooy lu mooy Yàlla, jaamu ko te jaare ko ci sunna si rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma bëgg ci Yàlla xamuloo ko, te li nga bëgg ci àdduna awma ci soxla, waaye baal naa la, baal naa mbooleem ñi la wër. Daana wasalaamu ala man tabi'al huda. Maam Thierno yóbbu lettre bi. Bi borom daaru yóbboo lettre bi, bi ñu demee ci 9 août di ajjuma 1895, ci la tubaab bi songu nit ca Waalo ba takkusaan di jot ak lay xew. 9 août, 10 août di samedi, ñu joxe ordre, génne ay SPIC, jox leen arme, jox leen ordre ci dem leen jëli Ahmadou Bamba. Leclerc moo ko jiite. Te ordre bi ñu leen jox mooy dëkk boo leen dem na ngeen, boo leen ko fekkee ci dëkk na ngeen ko taal, na ngeen rey donga yi, indi sëñ bi benn moo xam mi ngi dund wala dundut. Li ngay gisee nuróom mbirum Sëriñ Tuubaa ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi bis bi waa Makka takkal takkatoo pour war koo faat, guddi googu la jot ndigalul bàyyi ko Makka ñëw Madinatul Munawwara. Sëñ Tuubaa bis bi nga xamee ne tubaab yi nee neen gaaw nañ ko jëli, ajjuma la jot ndigal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñul ko boppam na ko imshi wala tax sa darar, man ngaa waaj waajtaay wu dëgër te ñëw dem, bul ragal benn lor. Ajjuma la mu taalif xasbunallahu wa ni'mal wakiilu, muy xabitu man yaxsimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. Bi mu jullee gee ci ajjuma jooju, daa toog ci buntu jàkka ji ci Mbàkke Bari. Yan boobu dinaa ne ko dënkul ba ñëpp di ko seen. Loolu la wax ajjuma di 17 fan ci safar, di 9 fan ci août ci 1895, daal di fatu. Fekk waaj na ba yenn gaal yi génne nañ ko ñu bitti mu defal bagas. Maam Cerno ngi ñëw ak seegul. Ba mu génnee ci fajare gaaw ba julli ci jàkka ji ba noppi, waxtu wi muy bàggante di ming di xaar borom daaru, fekk borom daaru ba mu eggee ca gouverneur général xaatabanteeg moom ba noppi, dana ko yónnee woon nañ soldaar yu ko war a jëli. Léegi nag nañ télégramme suñuy SPI ñu xaar ko. Moo tax ñu campé Louga, dajeeg Sëñ Tuubaa jeewal campement la. Sëriñ bi jot ndigal borom daaru bi mu jógee ci gouverneur général bu Louga bu Ndar, Dafa jaar, dafa wàcc Louga, ñëw ci Leclerc pour rendre compte ko ne ko sëñ Touba dana ñëw. Tontu lu gàtt la ko tontu, lu ñàkk kersa, te xaw ma dana ñëw, xaw ma dana jëm, waaye nangam. Ba noppi yemuñu ci jël juróom benn soldat jar ko maam Thierno pour soldat yi di xiixeen borom daaru ak di ko tiital. Ba demee ci archive nationale ci Nantes wala ci Bordeaux, tubaab bi dañoo wax ne keroog Thierno muuñ na muuñ moo xam ne yaa quelque chose, parce que dañ koy bëgg a xuppali ko di ko xiixaat muy reetaan. Li sëñ Moussa Ka ne mosula rët, mosula tiit, du jaaxle, mosee fu ko kalaame bor moo baxal. Ñoo xam ne ndam lii moo wane dëgër gi ak njàmbaar. Bi mu ne jaas ak si ku fasam taxaw ba wàcc, sëriñ bee ko jàpp ànd ak moom jëm ci kër gi. Biñ doxee ab diir bay bëgg a tabbi ci këru Mbakke Bari gi, sëñ bi ne jusub taxaw ne laa ilaha illa allah muhammadun arsalahul ilahu, araam na ci man ma tabbeti ci kër gi, ndax Jibril ñëw na ne ko dig bi jot na, bul tabbeti ci kër gi. Mu ne nañ ma waajal. Ba mu ne jusub taxaw, jëmmi maam Thierno di ko nettali lam doon waxanteeg Leclerc ak ceddo yi ci Louga. Ba mu bëggee tàmbali di wax rek la ko sëñ bi tapp tappal na ko: Thierno, dara mutuma nettali, damaa yàkkamti. Xanaa xamoo démb ca ngoon ba nga taxawee ak tubaab yi ak ceddo yi ca détti mbeerub jànj ba ca Louga, xorondoom gi doon dox ci sa tànk yi maa ngi koy gis. Yoral ma dongo yi foo ma leen yorale rek. Daal di takk lu ñu andil ko fasu tudd awnullahi, naaru góoru tudd awnullahi, taxaw ci digg béncum Mbàkke Bari bi, teg ca mbalaanum sooy, teg ca dégal, teg dégal ya weex tal. Mu jël loxoom teg ci bopp Cheikh Moustapha, jël loxoom teg ci bopp Sëñ Fall, na dénk naa leen seen, dénk naa leen Yàlla. Na gees borom daaru na ko Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko rikk na nga muñ, rikk na nga gore, rikk na nga am jom. Daal di war ca awnullahi, daal dina xarajtu yawma sabti thamina achar li xidmati l muxtaari fi chahri safar. Génn naa gaaw 18 fan, lu ma engagé, lu ma tax a génn, li xidmatil muxtaari, liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Bisub keroog la daam rañaane baari fajari gaaw ba maal abraari. Cheikh Ibrahima Diop almashari na ko: xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaaza kulla yad, xarajta fi sabti fi shahri rabihi duha bi jaysashin wali Jeewal jita lay saridi. Gaawu la génn, war naaru góoram wa sëndëmal wuti melax, ma nga wuti Jeewal. Mag ñaa ngi ànd ci ginnaawam, ñi yenu gaal yi duñ tàggoo ko njàpp te duñ yenneeku. Yor yor bu dëgër def gaaw, 10 heures jàpp 9 heures quelque, jàpp 10 heures jëm 11 heures la agsi Jeewal. Moo ko nettali Cheikh Abdoul Karim Touré ak Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Nee na yor yor bu dëgër la agsi, ñaari mbëre ko fa song, muy tubaab bi ak Iblis. Cheikh Ibrahima Diop nee na ko ba nga nee jaleñ da nga mel ni gaynde guy bëngeer. Nee na bi sama maaru jéeg fas wi ne tel ca montagne ma, Iblis laa jëkk seen muy xawee ko. Iblis di daanuy gàngiri di wax ne ku fi mas a ñëw damaa yónnee ci yow, waaye kii kenn doyuma ci, maa koy songal sama bopp. Sëñ bi nee ma it ma di ko joxar bi naan ko doxale naa Yàlla sama diggante yow. Nee na foofee laa séeni Iblis di dellu ginnaaw ni xar muy dañ, maanaam di jël élan, ndax nee na benn champion bi moo des, bu jàllee lépp jàll, waaye bu yàqoo lépp yàqu. Nee na di dellu ginnaaw ni xar muy dañ, départ ak riir mu am doole ne ci samay tànk tël. Sëñ bi ne bi Iblis ne ci samay tànk tël, dana det ma ne ci doxu gu niij, mu ne wóoy ca kaw na ma teggal nu tàggoo. Tànk yu ma mës a dugg yaa ci gën a sewle, waaye yaa gën a dëgëral. Boo teggee léegi ñu tàggoo. Mu assumé boppam ay yesa minnillahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali inna allasi maha liqaa jeewali lahu nidaan muuxinan bi yaa wali naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Mu des beneen combat muy tubaab bi, mu giñal boppam ne billahi faaraxtu nasara jeewali wa gayrihim xatan bila tanawuli. Giñ naa ci Yàlla ca tubaab bi, tàggoo na ma ak tubaab bi ca Jeewal, bila tanawuli mooy yoruma genn gànnaay. Bagage yi sëñ Tuubaa yaa ngi bayti, bagage sëñ Tuubaa yaa ngi Daaru Xudoos, wëral fu la neex ci patrimoine li fi sëñ Tuubaa bàyyi, doo dégg ñu ne jaasi sëñ Tuubaa ji, xeejam baa ngi, fett gi sëñ Tuubaa yoroon, yat wi sëñ Tuubaa doon sukkandikoo, ba paakab sëñ Tuubaa baa ngi, lu dul saatu su muy sote daa yoru ko, xalimaam rek la yor. Bagage yi sëñ Tuubaa amut jeesi, amutuk fett, paaka néewu ci, amut jeesi, amutuk fetal, xalima ak daa képp la yor, te du daan njëlloo, du daan kat ëppi, amut leer naag leeru jaget fat rek. Ba mu neen naaj Iblis dana naaj tubaab bi joggi leen na géñ naa ci Yàlla gañe na. Sëñ Moussa nga ne mënoon naa, masoon naa fanaan Jeewal ba muy dem ca jëy sachin, ñu woon ko fa mbooleem lay xaloo xew ba dem Touba, ne mënoon naa wàññi koo foofa, waaye kon du am mayem yii mu am mbooleeg jaloolay sëñ Touba. Bu ko neexoon Jeewal lay dëppe. Mu Mu jógee fa fajaru ajjuma, fajaru dibéer, fëggal leen boppam. Fan la jëm? Ma nga sëndëmal bi Kokki xilta wa jiita baada Louga wa fi safinati bari qad safarta sa sadan. Jàdd Kokki, lan moo ko tax a jàdd? Bi mu ne cëpp, li mu njëkk a wax: wëggal leen ma fasi nasaraan. Nee na fasi tubaab bee ñoo koy wax ne ko tey nga noo dimbale nu naan nun démb ba léegi naanunu, sëñ bi wàcc na, wëggal leen ma fasi nasaraan. Yendu Kokki guddi gi sori, sëñ bi takk yàlla si taw di mësëy, ndox mi wàcc ndànk, muy taalif xasida ak asmaa ahlu badrin. Ak si Louga di altine 20 fan ci safar, 12 ci weeru ut, yendu ci gaar bi. Fii kaddu gi nekk fi la def bagage yi, fi la yendul boppam, jël bagage yi yóbbu ca kanam, mooy barrière yu wert ya ngay gis, dénk ko sëñ Mouhamadou Lamine Gaye ak sëñ Bara Fati Mbodj. Ñooñu la dénk bagage, Cheikh Mouhamadou Lamine Gaye ak sëñ Bara Fati Mbodj. Julli takkusaan ba noppi, génn ci jàkka ji, tabbi ci saxaar gi. Mag ñëpp la nga biitu saxaar gi, na ko Mbakke foo dem yóbbaale ñu. Tubaab yi wekki wago yi, sëñ Tubaab déqi. Fan la jëm? Ilaa Ndar. Altine waxtu timis, 20 fan ci safar, di 12 ci ut la sëñ Tuubaa ak si Ndar. 38 jours lañ ko fa téye, fanweeri fan ak juróom-ñett, ndax 20 fan la fa ñëw ci safar, weeru safar wi jeex, gàmm wi ñëw ba mu des ñaari fan, muy alxames ak àjjuma. Lan lañ ko jëkk a def Ndar nag? Ca Ndar tubaab bi dafa convoqué waat ñama la waxoon ca mois de juillet, muy ca AOF, dajale waat leen. Gaynde gii ñu booleeg sëñ Tuubaa ca Ndar, ña ngi ko jëlee Waalo, xiifal ko, denc ko fa ñuy wax jardin des muy toolu buur, ay chute la. Na leen na ngeen signé ci bàyyi joxe asaka ja, tey fay lemp diine ji nangam, baa nu faat leen ba ngeen jeex. Ku ko nungul gaynde gi fii. Ñett ñi jëkk dañoo lànk bañ a signé, ndax yàlla leen jaral. Ñu yóbbu kenn, yóbbu ñaar, yóbbu ñett. Loolu andi numéro 4. Sëñ Tuubaa ne ma xam ne bu ma seetaanee ñëpp jeex, ma ne sëmm fa ñuy wootee, fi ñuy rappelé di yóbbu ca gaynde ga. Sëñ Tuubaa ne ma ne fa sëmm, kay woote ñoo ma ne ko teg ma ci. Looloo tax déggoo 5, déggoo 6. Ñu yóbbu Cheikh Ahmadou Bamba, gaynde googu tabb ci biir bu say tàgg teg moo lay song. Bi sëñ Tuubaa ne tëll maaru jéggi feeñ, gaynde gi boof, nee na rasulullahi la gis moom a jiitu. Moo tax mu ne wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqa usdu fi ajamiha talin, wa man takun bi rasulillahi xidmatuhu musahiba sidq wal ixlaas wal hazan fala yaqaafu wala yarjul wala zamana idil wiqayatu tughni anil kinani. Gaynde ga boof, ndax ca la ñu yem. Ñu dajalewaat leen, wax chef de canton yeeg ñëpp pour ñu tasaare daara yi, tere yëpp dàq ko. Fa la sëñ Tuubaa tontoo gouverneur ci kàcc nga kenn mësu ko wax lu sëñ Tuubaa. Bisub altine bi, bisub atte bi le 5, conseil privé bépp ñu wër seeni taabal di xaar ngir bis bii lañ ko war a atte. Ba mu tabbee ci bureau gouverneur, la mu njëkk a def mooy ne wur der bi ne allahu akbar. 45 minutes la julli. Gaspar, sëñ Mouhamadou Mamoun ña nga ngi nii, moo ma ko nettali ne Gaspar tubaab la boo xam ne maag sëñ Abdou Lahad ñoo ko fekk ci kër ma surang ca Ndar. Tubaab bi ne sëñ Abdou Lahad sax bàyyi sëñ Tuubaa de, xaw ma lu ko yàllaam ji defal, waaye jaral na ko. Ba muy julli bureau gouverneur fa la ma fekk man. Tubaab bee ko wax Gaspar na ko fekkee naa ba sa bàyyi di julli. Sànnoo seeg béréb yi mu jaar yépp ba ñëw Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam ñëw fii ci Daarul Alimul Xabir, ñëw Daarul Manaan. Ab diir këru mbag, këru Daaru Manaan gi lakk. Juróom benn weer la fi sëñ Tuubaa def, juróom-ñaar, tubaab bi yóbbuwaat ko gànnaar. Lépp ngir bëgg a effacer diine, lépp bëgg a éliminer sëñ Tuubaa. Xam ne sëñ Tuubaa mooy seen élément bi gën a du tëj seen bopp. Tubaab yi xamoon nañ ne kiy toj seen bopp def leen lu bon mooy sëñ Tuubaa. Kon ma sa léwtal fàtte nañ la, kon ma sa daje rey nañ la. Sëñ Tuubaa na zalama nafsahu la si aadaani li annahu baraza man hadaani. Ki tooñ boppam mooy ki ma dëkk, ku ma dëkk duutu ma ak yow, yàgg yàlla. Ñu ne ginnaaw tubaab bi tële nañ leen dem ci naar yi. Nit ku ñuul dafa complexé. Ñi seti rasulullahi lañ, seen weexaay bi fa Ahmadou Bamba demee ñuulaayam bi kawri bii, léegi ñëpp jébbulu bàyyi sëñ Tuubaa. Ñoo daam ca Mauritania. Waaye mujj na muttafaqun alayhi, ñëpp a dëppoo ak sëñ Tuubaa. Mujj naar yi lañ la ñuy waxal seen bopp. Baaba boobu Mahmoud Adaymaani nee na cheikhul mashayikhi ala al umumi min xaadisin minhum wa min qadimi. Nee na sëriñ si buñ dajee ban ne sëriñ saa ngi, sëriñ si mënuñoo ñàkk sëriñ, sëñ Tuubaa seen sëriñ. Daal na ñëpp ci bokk nag, ñu bees ñi fi ne ak ñëway, sëñ Tuubaa seen sëriñ. Na ko wa man yushawika wal ashyaaxa martabatan fa laysa yadri min ayna tukalul kataf usal xisaal allati tasmu rijali biha lakinahu qad kafaaka al ilmu wa sharaf. Qadimul Mustafa xawsul animi lisaanul xaali tashhadu lil qadimi bi misli cheikh lam nasma xadisa wala fi salifi dahril xadimi. Naar yi di ko jóob. Benn naar nee na xawaariqu yakfiika minha rujuu ala xayri xaalin ba'da ma rakibal bahra. Nee na loo bon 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 mën a déngat mën a weddi, nangul na daama demoon ci géej gi del si waat ala xayri xaalin nag ba'da ma rakibal bahra.
Tubaab yóbbu ko ci camp bi, sakk ab kaso buñ ko doon waaje di ko xaaral. Bi mu ñëwee bëgg a dog kooram, moo ko ne ci boppam ci saw sakuur, nee na ak a neexoon ma am lu ma dogees koor, sama koor ngir dundal sunna. Wenn waxambaane ñëw na ma nañ dem ab néeg a neex naa noppaloo. Sëñ Tuubaa nee na néeg la bopp kon na mu ci moom dund doo ko ci tabal. Foo war a teg sa tànk xott bi te la fi nekk ki rab, foo war a wéeru xott bi te la ki rab, tàngal ko ba mu tàng jër, def ci gaz carbonique. Ju yokk boroomam baa mu xëy fàtte ba Tuuba. Amoon nañ fa rey yoo xam ne am nañ fa ay kuréel, rey nañ fa ay kuréel, te ba nga fa teewee xar nga fay baax ba dem Tuuba. Mësta sëli, mësta dellu ginnaaw, mësta wax kañ laay dellu, mësta wax kañ laay metti. Ba keroog bi ko fi maam Cheikh Anta Gaawaan fekkee Cheikh Sidil Muxtaar, nga xam ne sëñ Modou Lo Dagana ko fa njëkk a fekk, fekk ko ci néeg bu doy waar, àlli ko ba noppi di jàng xasida di ko wër. Sëñ bi ne tëll, nee na bi mu génnee xar kanam beeg yi matt, ndax sëñ Tuubaa daa bokk ci li mu doon jaay mooy foofu am na ndeg ment yoo xam ne bu la mattee da ngay nelaw te doo yeew. Te sëñ Tuubaa daa jaay wokkutu, sëñ Tuubaa du wokkutu, lu ko mën di matt danaan sa mu ne jàjj rek. Yooyu sax day def jeexintal ci moom. Béréb booba la muy metti metti, la muy tar tar, demal Gabon, toppal parcours am, wëral fu la neex. Adduna bi léegi tey la tubaab yi dàq bind, tey la xalaat yi gën a bari, tey la noon yi gën a bari, mais virgule mënuñu ko génneel sëñ Tuubaa ci lu ñaaw, virgule. Du laaj lan yor, du ca am soxla. Am na bis boo xam nee na ndawal la nam ma bowoon, gisul ndawal go mos, petit jardin yii la jëfandikoo. Ba mu noppee raxasoo saabu ak suuf, ba mu ne ces xalima ga bëgg a tagg Rasulullah, kaddu Yàlla gi dal ci kaw moo gën a diis asamaan. Am na ci luy lor yonent, nee na bisu keroog laa jaay jën wu mag ak jën wu ndaw. Am na bis muuraake lañ ko yónnee ci géej gi, nee na ma jëfandikoo, mu taq ci déngale ñi, ma gallax ndiku. Nee na dañut, ma tàmbali tagg. Yàlla na ma boo ko bàyyiwut duutoo gis Rasulullah, maanaam muuraake li mu neexe, boo ko bàyyiwut a mos duutoo gis Rasulullah. Ne fa xasimtu fii ala jaxliha min al mabiat, keroog laa dogu ci bàyyi dugub faw. Yàlla na ma déedéet, boo ko bàyyee nag wenn pepp duut sax ci kaw suuf. Nee na foofee laa yegge ci bëgg rasulullahi, bëgg rasulullahi, bëgg rasulullahi, ba bu ma ne damm kaasu café suukar si du saf, bu ma naanee warga suukar si du saf. Wa jaani bi kalimatin qad istaxra xidmatan zahiran wa batina. Keroog la ma rasulullahi feeñul boppam ñëw ci man, wax ma wax joj daa man suuxal liggéey bi zahir ak batin. Dana ma ataytuka hadihi al marra illa li ushrika ya qadimi bi annaka ahabu min saati nafsi. Jërëjëf. Nee na rasulullahi daa ñëw na ma Ahmadou Bamba, li ma tax a ñëw tey mooy xamal la ne yaa ma gënal saa bopp man rasulullahi. Jërëjëf. Ma nga ca sayyidina maqdumuna Muhammad wa alihi wa sahbihi rijaalu samad. Ca la ko sëñ Tuubaa doon firil ku ñuy wax sëñ maam Serigne Sylla Touré Ndour la, sayyidina maqdumuna Muhammad wa alihi wa sahbihi rijaalu samadi. Foofee la wax justu balaa al ankabut, justu balaa al ankabut, ahasiba nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladina min qablihim. Booba la egg ci mahat mahabatul muxtaar sayyidina hubbul maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaa'un lahu abdan xadiman lahu muskan li sanala juttu lahu al yawma bi ruuhi wal badan wa waladi wa walidayya fil alal. Amatul dara lu des. Kenn wéttaliwul daam, muy wéet di xiif di mar di sonn. Te nee na saa yu ma ne ces xalima gi ba sëb tàmbali tagg, bég gi Rasulullaay di bég dana tax bu ñu ma doon sotti bi deex du ma ko yëg. Daxaa mi daa di xadaa haaji li xidmati man tabshiruhu daral ahda ansana. Maanaam li may fàttaloo lori nasaraan yi, nee na mooy mbégte mi Rasulullahi di bég. Juróom-ñetti at yu manqué tuuti sëñ Tuubaa def ko ci Gabon. Sëñ Ibrahima Mbàkke mu baax mi mas naa dem Gabon, fekk fa génn góor gi ñoom sëñ Masamba Njaay, mu ne ko sa baay doo ngay góor. Daal na ko góor yaa ngi nii, téeméeri mbubba ngi nii ak i dal ak 40, tubaab yee leen faat. Na ko sa baay sëñ Tuubaa, tubaab yi xëy leen suba di ko dóor yi bali fetal ba takkusaan. Ci melo woo xam ne lu ne tubaab yaa ngi koy def Sëriñ Tuubaa, lu ne ñu ngi koy wax. Amul kuy dajeeg nasaraan bi juróom-ñaari at yu mat te yàqun tawxiidam ku dul yow Sëriñ Tuubaa. Champion bu mel nii amul. Mu liggéey kaalaam tasut, bàyyiwut lam doon woote, ba tubaab yi jaaxle ci moom, ne ma mel ni xali sawara ci seen téng, ñu ne nañ ma delloo ci sama réew. Mu ngooraale moo dem yiw yi, dafa waxoon ne zalamani man axrajuni min duyur bi xayri xaq ruddani maa la xuyur. Ñi ma génne dañ ma génne ci tooñ rek, waaye ba may dellu si la ma indaale yiw yépp, taxaw fépp, indaale sëriñ boo xam ne li may wax ne réew mi wogg wi sëñ Tuubaa indaale des koo def ci seen biir yi soow di ko moqal ñe ndànk na cell ak moom. Léegi-léeg nga sex ko ba doo mën a wax, waaye ku julli da ngaa waroon boo noppee ne jërëjëf sëñ Tuubaa, boo ko mënta wax ci kaw nga yelu ko ci suuf ngir lan ña la topp ak la nga ciy tiitaan, waaye war na ci yow ndax dogon ko nag daam soo roy du taxaw.
Loolu moom jërul baytina sayir nga koy wax ju leer, ndax fii leen jàmmaar la woon. Ba muy dem moom dong dafay newoon. Lu tax kenn demut? Ña demoon, lu tax moom dong mu ñëw? 11 novembre la taxaw fii ci waaxu Moussa Sy, le 11 novembre 1902. Tubaab yi indi ko, bato bi kosti fii. Maam Saliou Fall, rakki Cheikh Ibrahima Fall, moo jëkk na doom xoolal leen ma ba xam sëñ Bamba daa ñëw. Ñu def renseignement, ñëw ci bato bi, laajte ci gaar bi, ci waax bi, ñu ne la bato bii taxaw de Ahmadou Bamba ci nekk, ay bagage la def day jàll, waaye da indaale sëñ bi. Maam Saliou Fall na doom looloo mën a am bi sama tànk yi jaxasoo rek laa xam ne sëñ Bamba nga ci kaw suuf si. Ku lu sëñ Bamba mënoo jaxas sama tànk yi. Bato bi ne sëm, mag ñi jàkkaarloog moom, seen put yi wow koŋ, mënuñoo toog, mënuñoo taxaw. Ñii ngi xalaat nan la sëñ Tuubaa ñëwee, ban cicatrice la indaale, moo ban cëre manqué ci moom. Juróom-ñetti at gisuñu ko. Lu ko war a dal ca ñam demoon di noonam, nan la war a mel, ndax mi ngi dund? Na surtout capitaine bi ne capitaine bunt bi dox ba xaajal la uyee Cheikh Anta. Ñu ne Cheikh Anta wuyul ko taddik. Maam Cheikh Anta gaawoon jóg luuf tànk yi dam mu raab escalier yi, yéeg jam ci sëñ Tuubaa. Nee na seen bis boobu dàq tabbi àjjana. Bi mel ne mikki jam ci sëñ bi, dana ma xinee ne ma Cheikh, ma ne ko Mbàkke, mu ne dem naa ba ñëw. Cheikh lewil ma weyi. Maam Cheikh Anta gaal mënta lay weyi sëñ Tuubaa ndax tuuri xéewal. Mu ne ko Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko Yàlla bég na de, Rasulullaay bég na de, da ngeen bég. Cheikh topp leen sama mbóor, dem naa ba ñëw, defuma lu ñaaw, waxuma lu ñaaw, waaye Cheikh li des ci àdduna de lu fay amate borom loxo lu tuut lii la. Mag ñëpp taxaw di xaar na teg bato bi ne surtout Cheikh jiitu daam na këll kaala ga ak njekkaay ak muuñ ba ak jib ju rafet wàcc sërëm te ruut si te lam nu jural ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalq niirana day xi asil ajila bil bishri ma madadi ata uqimu li diinillahi arkana ijal ruju'i ila duyuri bushra lil muminina wa ahli bushra. Naa delluwaat ci réew ma nay tex ak ñëpp di seen njariñ. Escalier bu mujj ba mu ne tegg tànkam la ko Cheikh Ibrahima Fall boot yóbbu ko fii ci Lambinaas, mooy palais président de la République. La yónni Jibril na ko xooloo xol bi bu ne us ma alak ko alak kum àndal ne bi muy ñëw def naa sant Yàlla, gërëm Yàlla, muñ ci li ma teg. Sant Yàlla ci li ma teg, gërëm Yàlla ci li ma teg, muñ ci li ma Yàlla teg. Cheikh Moussa Ka nee na am na fa yaari guddi yoo xam ne lekkul naanu lu ma ci leeri boroomam. Alquranul karim la fa jàng, tanzilu man minni lahul azkaaru mahal alladi waqaa fi Ndakaaru. Moo tax bu xalamee ñaari guddi Ndakaaru, nee na sama xel day bëgg a jël ay gànnaay, ay fett, ay xeej, ay jeesi, jàmmaar la tubaab bi, waaye rasulullahi ma tere. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa thubuta tarat ila al jihadi bil armahi nafsi walakin dabba anil ma. Mais le prophète qui me dit conséquent en me rassurant de la victoire finale. Rasulullahi na ma bu mu ci dal mukk bul jihad. Gaawu di la 21 génn na ci xat-xatam ak i coona. Gaawu ba di la 21 ci Amadou Bamba taxawu war a dal jubaa muy noppalu. Fan lañ koy génnee? Bi ixraaji xutbul ASR isbaana annahu yurinu xuluban ba'da jami shawaridi. Ña ngi koy génne te kenn waxu ko foo jëm. Dugal ko ci ba gaal gu ndaw, gaal gu ndaw gi déqi ba ca bato ba. Sëñ Maru Bëggey mu baax ma nee na boo demee ci Minan fekk ko ca. Sëñ Maru Bëggey nee na damaa toog bato bi déqi, may xalam ci samam xel naan cay fun jëm, sëñ Tuubaa boo ko tubaab bi yóbboo ana fun koy waxe ji. Nee na ne surtout ma dégg kaddu sëñ Tuubaa gii riir di tontu sama xel mi ne ma Maru Bëggey, Maru Bëggey, dellu leen ca kër yi te dellu ca la ma leen santoon. Tukki bii doo leen ci dégg mukk si gil liggéey la sab sëriñ. Bato bi déqi fii ci waax bi, daw lu sori, jub ko na kii waxtu julli jot. Tubaab bi sàmbur bi ñu dugal sëñ Tuubaa bu guddee dañ koy longri. 2 heures de matin ba 5 heures dañuy gis leer gi, waaye duñ gis ku tedd ki Cheikhul Khadim. Wa ba'da rukubil fulki xalla jazaira xariban taridan addaha fi lqasaidi. Tubaab yi ne ñoom li leen jaaxal mooy dañuy longri di gis sëñ bi, di gis leer gi, waaye duñ gis sëñ bi. Wax ko seen labbe ya, labbe ya ne leen li ngeen bëgg ci moom ngir mu am, da ngeen di fexe moom mooy Yàlla baa mu faat waxtu. Ñu ne mënuñu ko moyloo Yàlla, waaye faat waxtu moom ça fait l'occasion ndax mi ngi ci géej gi. Ci lañ ñëw na ko sa Yàlla ji nga doon jaamu xanaa amul ci jéeri ji, amul ci géej gi. Kenn du ko ñaq-ñaqal, kooku am jom. Cheikh Abdou Lahad Mbacké la sëñ borom Daaru Muxti waxoon na ko sa bàyyi jom la rawee góor ñëpp. Ma fit, ma jom, ma ngor mooy sëñ Tuubaa. Lu ci nekk benn marque la, sëriñ bee ko yor. Koo ne am na jom, boo ko jeexee gis ci ñàkk jom. Koo ne am na ngor kazalik, ngor ak jomoo ku fit Ahmadu ñaq-ñaqal ko mu jàpp njàpp mu dëgër.
Ngabbu der bi taxaw ci buntu gaal bato bi, géej gi di jalaani. Ba mu koy sànni ay wolof la ko wax, dana der bi wur na ko bu la gaal gi raw. Der bi na ñàpp ci géej gi, orienté boppam bu bato bi mooyee du mooy, mu taxaw di xool di xaar ndigalul Yàlla, insisté wut. Ku fi mas a daw ba yem ci géej daa nga agsi da nga naan tekk di xaar ndigal, waaye sëñ bi moom insisté wut. Bi mu sànnee deram, der bi ne ci géej gi ba muy dem daa plongé. Sëñ Moulay Bousso lu mu bind: wa fil yammi sallal asra yajri bi jildihi ma al fulki yabudu rakian xayra sajidi. Maanaam der bi ak bato bi ñoo ànd di lang. Ba muy jóge ci géej gi ci bato bi dafa wadde ci bato bi rek cëppeelu plongé. Bi mu nee cirib, nee na tànk yi tàmbali noor, Yàlla gëdd géej gi na ko jaam bu ma gërëm na ci sa kaw melal niw doj. Géej gi na teg, mu ne allahu akbar, yabudu rakian xayra sajidi. Sujjóot bu jëkk yàkkamtiwu ko, raakian xayra sajid. Bu rukkoo xooy danaan tekk jàpp buumi dal mel ni ku nekk Daaru Salaam ak Tuubaa ak Mbakke Bari. Bu sujjóotee na teg, bu tegee jëbi ci suuf, bu siggee mu taq suuf, muy rukkoo ak sujjóot yow dal ba julli ba sëlmal lemu da leen tàbbi ci géej ci gaal. Dal di alimatil a'da inda al mughriqat bi annani abdun munilul xaarixaat. Noonu yi xam nañ bi su labbane man mii borom yi xar baax la. Ba mu fa jógee fan la jaar? Conakry, daw mais Garam Bassa baafali. Noonu la ko Cheikh Mouhamad sëñ mu lay waxe. Mu ñëw Conakry, Conakry la bato bi costé, am ko ne ko kon yow ndeke da ngaa jëm Gabon. Nee na turi Gabon foofu laa ko dégg. Ci biir bato bi, bi mu déqee ca Conakry nag, am ku yéeg seen sëñ Tuubaa tàmbali di ko reetaan, naan ko ah yow de dañ la doon jay rek ci réew ma, naan la nangam nangam. Sëñ Tuubaa nee na kenn ku may tontu newu fa, waaye jëmmi machine bi muy moteuru machine moteuru gaal gi moo jekki-jekki yuuxu ca kaw andi bruit wi. Waa ji taxaw taxaw ba yàgg mu ne naa dem toog, saa yu machine bi dalee ma ñëw. Sëñ Tuubaa nee na machine ba dalut bañ ak si Garam Bassam. Le 3 octobre kon azhaba anni la fi Garam Bassa qablu mubarisin wa anni xalbasa. Le 3 octobre la sëñ Tuubaa ñëw Garam Bassa. Dañuy jàpp ne sëñ Tuubaa daa ñëw Garam Bassa jaar fa jàll. Le 3 la fa ñëw ba le 23, 20 fan la sëñ Tuubaa def Garam Bassa. Fi ne boo demee ci géeju Garam Bassa ba da ngay fekk bato bi ñaari kii yi ko téye woon ba léegi ma nga fa, seen kaso yaa nga fa ak tribunal yi. Boo demee ca Garam Bassa da nga ko gis. Kër sëñ Tuubaa gi bokkeewul fi mu nekk mooy gi ko soxna Koura Fall jox. Dem naa ba ci bàmmeel ba siyaale ko ca Garam Bassam. Boo demee da ngay gis bato bi fi ñu ko téye woon, ndax tubaab bi daa am ku ñu doon dàq ca Garam Bassam ca Côte d'Ivoire, 20 fan ñu door koo jàpp, door ko booleeg sëñ Tuubaa. Kon le 3 octobre la fa sëñ bi ñëw. Xoolal le 21 septembre ba le 3 octobre ngay door a toll Côte d'Ivoire. Te kaso bi, te biir gaal gi mooy kaso bi, mooy daara ji, mooy jàkka ji, mooy lépp ci sëriñ bi. Le 20, le 23 sëñ bi déqi ci béréb yi mu jaar yëpp. Daawme daxaane rahimu inda daawme lahu bi ma agna ani tasawumi. Lu ko waral? Nee na bi mu tabbee ci gaal gi rek daa jël la koloñ jëm yor di ko suy ci téere yi. Tubaab yi jàpp ne ak njabar la, ñu nangu bitel bi sànni ko. Nee na bato bi costé daawme, ku ma nuyu nuyoo ma douzaine, maanaam benn bitel ba ma sànni woon, ku ma nuyu douzaine nga may jox 12. Béréb bu nekk sëñ bi dafa jaar ba ak si Gabon. Nee na guddi gi sëñ Mbàkke Juuf la ko wax, nee na ko guddi gi ma jëkkee fanaan Gabon, wéet naa fa ba mel ni néew boo tàbbal ci bàmmeel ay bokkam ñibbi, gisuma fa koo xam Yàlla, gisuma koy wut. Diggante Lembar Libreville maa yon baa ak Lembar na Libreville sëñ bi yàggu fi, juróom benn weer la fa def jàpp juróom-ñaar. Maa yomba la def juróomi at, ñaari at yoo xam ne mën def Lembar. Nee na ñaari at Lembar na lu dul ruugu génn ci yaram daj naa ko fa. Bi muy taalif yaa xayra dayf ci 1315, weeru koor gi la séentu, xool ko seen ko weer wi amul ndogu amul xëdd. Yàlla na ko xobi garab yi rek gu la gu lewet dagg ci yetti xob su jël ko mu ci ndox mi yàbbi garabay, moom lay doge, moom lay xëdde, te du tee muy tatagal weer wi. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahla wa sahla wa tarhiban bil awdi. Geneen koor ga ab xaal la am di ko kuppati, geneen xool ga koor ga ca des ab ñëmbi la am di ko ŋare, di ko woore, di ko xëdde, di ko doge. Bu koor yi jotee, sëñ Lamine Diop Daga nee na am na koor yi goo xam daa génn ci benn boulevard, penc mu yaa taxaw fa di xool penkook saw, mel ni ku ñëw ci penc bi di xaar nit ñi war a julli si, ndax dund su na xam na ne kenn du ñëw. Nee na ay njegemaar, ay jàng ñoo ñëw ba ci sama wet, ba ma kàbbare na Allah ñuy reetaan ba daanu ci suuf, bu may jàng alxuraan ñuy reetaan ndax xaw ma xamuñu li may wax. Bi ma noppee aw ma ne Yàlla ni nga ma digale woore naa ni, ni nga ma digale defee naa ko ni, waaye aw ma muurum koor te moo amee moo ko amee aw ma ko ma ko jox. Foofee ca Gabon Lay bindaat xasiida. Sëñ Moulay Bousso nettali na ko. Ata bi kilaabin boobu mu wax. Benn tubaab ŋàbb ab xaj di ko jiital ba agsi sëñ Tuubaa jal ko ko. Xaj bi wadd na cirib ci kayit yi sëñ Tuubaa yi, tàmbali di maasale kayit yi. Sëñ bi ne ko: "Xuskal bëgg an xirtaas yi, téyel sa waa ji sama kayit yi." Mu ne ko: "Loola naqari dong laa bëggoon, négal ma ñëw." Nee na dem wuti gurdu xaj ñëw jal ko sëriñ Tuubaa. Nee na sëñ bi sëpp xalima gi ci daa ji rek wiccax. Bi daa ji ne cur, xaj bu mu ni tipp dal da nga naan jëppi tàkk. Xaj bu tàkk beneen tàkk, bu tàkk laal sa morom mu tàkk. Sëñ Moulay ne: "Ata bi kilaabin mubtahin mahwa xattihi fa harraqaha bi naari masul kawaaqib." Yemu ca alxaw biirin ka xabri li dayqihi. Tabbal nañ ko ci kaso boo, tabbal nañ ko ci kamb goo xam ne ci Gabon comme bammeel ngir xat. Ñu gas ko ba mu xóot, taal ca sawara, tàbbal ci Cheikh Amadou Bamba. Te teewul mu mucc. Najawtu bi xifdillah min satwati al-ida wa li raadahum turran wa li karrama janba axaadana alxadaanu min kaydi man xala wa saara kanaaru xil li baxar ma yomba ak radama rabbi ma ud yu xafar li darari wa saanini an man kafar. Kafe gii ñu naan tey, ñu naan kafe Tuuba ak kafe nangam, nga xam ne lu ne lañ ci sànni ci baat ak njabar la, ku ko naan du da nga jébbuloo, ku ko naan nangam ak nangam, ñàkk a mën a am gu mel nii rek ko waral, ndax fa ko Sëñ Tuubaa jëlee kenn du ko fa amee. Keroog bi ñuy jox Sëñ Tuubaa café gii, Yàlla di ko daganal, tubaab bi dañ ko posone, doos bi ñu ci def boo ko naanee ni panaal di def nga war a def, da ngaa war a toj. Keroog bi ñuy jox Sëñ Tuubaa kaas bi mu di ko naan, am na madame boobu day jënkër bi ko biir bi metti ndax yërëm Sëñ Tuubaa ngir jigéen, yërëm gi mu yërëm sëñ bi ci naan gi mu war a naan kaas bi. Cheikh Amadou Bamba naan ko, ñu chronomètre seeni waxtu, dem toog fee ne diir bu mu gàtt dana faatu, bañ dikkee fekk ko mu kàbbar di julli. Tubaab bi pexe mu ne def nañ ko Cheikh Amadou Bamba. Luñ xalaat am na bis boo xam ne ci magasin lañ ko dugal, boole soldaar yu góor yaa yu jigéen yépp ñu daje fa, ñuy tux di ko buusu, di tux di ko buusu, góor ña ak jigéen ñi def lu leen neex. Mu ne tekk fi mu nekk. Ba mu génnee ñu ne ko: "Ndax naqari na la?" Mu ne: "Déedéet, ndax kenn ku ne ci ñoom mu kallaf nga, ñaari malaaka nga say mbagg, la ngay li may lor mi ngi lay lor, ginnaaw ñaa ngi koy muñ, maa ngi koy muñ, di muñ loolee." Toog na fa benn bis boo xam ne wenn waxambaane daw ñëw yor jees ñëw tiim ko, na ko: "Sama maam moo naan rey wàlli yi, te man mii maa dib setam." Sëñ Tuubaa na ko: "Doo sa maam, du ma ñi sa maam daan rey." Ba mu ne cës xalima gi, jees jële put wadd, muy kat-kati bi loxo ndax tiit. Cheikhul Khadim foofee ca Gabon la jullee ba noppi tàllal ay loxoom di ñaan Yàlla. Tubaab bi ñëw jël pension alimentaire bi ñu ko daan jox, 10 dërëm la, na ko tegg ci loxo, na ko: "Sa Yàlla jàngoog." Sëñ Tuubaa xaañ ko, dóor ko dóor yu metti, ñu porte plainte ci Amadou Bamba ca Njole. Sëñ Tuubaa dem wujji tubaab boobu, kenn gisu ko ba nii daa réer. Katabtu fi lbahri anni la amuddu yaddi ila nasara abidil mai wa tin, yaddi li muxnin karimin nafiin samalin la li darahima tati min sulaytin. Kooku néewu leen. Xam nga léegi-léegi Olof Njaay daa am lu muy lépp, mooy muus bu janax daggee caqu muus daa jege làkk ba. Sëñ Tuubaa moom ca Gabon maa yomba fa la daggee caqu tubaab bi nu kripp dagg. Bu nuy maaj muy taxawal faratay boroomam ci seen biir, di wax naan leen kàcc ngeen, di leen ŋaññi. Daxawtuhum xamsa sinin, woo naa leen 5 at di leen soññ. Foofee la taxaw di leen joor: yaa ayyuhal yahuudu wa nasara baarastumul muntaqimul jabaar. Yéen a ngi léew toog borom bi subhaanahu wa taala, yéen ñi nga xam ne yéen a yahud yi ak nasaraan. Lu tubaab yi xalam ne buñ ko defee sëñ Tuubaa mu ñàkk bakkan, ñu di ko def sëñ Tuubaa. Luñ xalam ne buñ ko defee am liñ bëgg, sëñ Tuubaa dellu ginnaaw, sëñ Tuubaa gën a gëm. Luñ jàpp ne buñ ko defee sëñ Tuubaa bàyyi lam nekkoon, sëñ Tuubaa gën a dox. Ba tubaab yi ne benn solution lañ dese, mooy nañ ko fetal ca Montagne Sainte. Ca Montagne Sainte, guddi gu lëndëm, ñu jël 13 soldaar, ku ne ñu jox la fetal, na dakkal benn cër ci moom, tey diglu ndigal, kenn ku ko wettil nekku fa. Tubaab yi ne ko: "Ndax ñu takk sa bët yi ba doo gis ñi lay fetal?" Mu ne: "Matu ko de, du ko jar." Ñu sappee di ko seen fetal yu ñuul ya, këkk yi mbubb ya xongaaye weexaayu xaftaanam ba. Ñu ne mëkk jàkkaarloo mu di déglu ndigal. 5, 4, 3, 2, 1, 0, bal yépp takkandoo. Sànnoo seeg béréb yi mu jaar yépp ba ñëw Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam ñëw fii ci Daarul Alimul Xabiir, ñëw Daarul Manaan. Ab diir kërug mag, kërug Daaru Manaan gi lakk. 6 weer la fi sëñ Tuubaa def, juróom-ñaar, tubaab bi yóbbuwaat ko gànnaar. Lépp ngir bëgg a effacer diine, lépp bëgg a éliminer sëñ Tuubaa.
Xam ne Sëñ Tuubaa mooy seen élément bi gën a du tëj seen bopp. Tubaab yi xamoon nañ ne kiy toj seen bopp def leen lu bon mooy Sëñ Tuubaa. Kon ma sa léewtal fàtte nañ la, kon ma sa daje rey nañ la. Sëñ Tuubaa na zalama nafsahu la si aadaani li annahu baraza man haadaani. Ki tooñ boppam mooy ki ma dëkk, ku ma dëkk duutu ma ak yow yàgg Yàlla. Ñu ne ginnaaw tubaab bi tële na dem ci naar yi. Nit ku ñuul dafa complexé. Ñi seti Rasulullahi lañ, seen weexaay bi fa Ahmadou Bamba demee ñuulaayam bi kawri bii léegi ñëpp jébbulu bàyyi Sëñ Tuubaa. Ñoo daam ca Mauritania. Waaye mujj na muttafaqun alayhi, ñëpp a dëppoo ak Sëñ Tuubaa. Mujj naar yi lañ la ñuy waxal seen bopp. Baabu Mahmoud Adaymaani nee na cheikhul mashayikhi ala al umumi min xaadisin minhum wa min qadimi. Nee na sëriñ si buñ dajee ban ne sëriñ saa ngi, sëriñ si mënuñoo ñàkk sëriñ, Sëñ Tuubaa seen sëriñ. Daal na ñëpp ci bokk nag, ñu bees ñi fi ne ak ñëway Sëñ Tuubaa seen sëriñ. Na ko wa man yushawika wal ashyaaxa martabatan fa laysa yadri min ayna tukalul kataf usal xisaal allati tasmu rijali biha lakinahu qad kafaaka al ilmu wa sharaf. Qadimul Mustafa xawsul animi lisaanul xaali tashhadu lil qadimi bi mithli cheikh lam nasma xadisa wala fi salifi dahril xadimi. Naar yi di ko jóor. Benn naar nee na xawaariqu yakfiika minha rujuu ala xayri xaalin ba'da ma rakibal bahra. Nee na loo bon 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 mën a déngat mën a weddi nangul na daama demoon ci géej gi del si waat ala xayri xaalin nag ba'da ma rakibal bahra. Moo dem delsi. 7 ba 45 nga xam ne deuxième guerre mondiale da koo dund moom Cheikh Moustapha. Nga xam ne loolu te gis nga njàmbaar gi mu woon. Bi mu tàmbalee jumaay Tuubaa ji, dafa signé contrat ak Teleri, tubaab bu ñuy wax Teleri. Teleri dem Paris, maanaam tëdd fa. Sëñ Modou Moussa signé contrat ak keneen, beneen tubaab. Bi Teleri ñëwee Sénégal, loolu naqari ko, mu perte plainte Cheikh Moustapha Kaolack. Kalaame Cheikh Modou Moussa dem Kaolack wujji. Dam ne juge bi nag benn baat rek ngay wax, da nga fay wala doo fay. Cheikh Moustapha ne ko duma fay tey, duma fay ëllëg, duma fay tey, duma fay ëllëg. Bañ génne ñu ne ko Mbàkke, tee ngaa fay, tubaab baaxut, fi mu jaarale sa baay ak lim ci daj coono yi sa baay. Cheikh Moustapha ne leen bu ma jëloon sama benn tànk bii kama daan wallu wallu ma France gépp mënuñu ko yëngal, te ñaar yëpp la di, ñaar yëpp la di. Yaakaar naa loolu am na lu mu indi ba ñoom ba tëlee tëli xam na ne mbir mu xew. Loolu di aw melo ak jëf. Kon loolu Yàlla da koy fayee Serigne Touba. Kon nag ñun moo ci des, ñun moo ci des, ndax Serigne Touba defal nañu loo xam ne des na ci noonu, mënuñu ko fay sax, waaye ñu jéem a góorgóorlu. La ko Cheikh Issa Diène waxoon rek, ak a neexoon maam asamaan ak suuf ba mu fees ak xéewal di la ko sant. Dana ko ak a neexoon maam asamaan ak suuf ba mu fees ak xéewal, mu ne ko foo jëmee jooju alal? Mu ne ko di la ko sant. Mu ne ko taxul a jot sama àq. Mu ne ko Mbàkke nes di def? Mu ne ko yëg ne naar bi fi indi xorom sa rek. Boo yëgee ni sëñ bee rek lépp jag, nañ yëg ne sëñ bi nu góorgóorlu defar suñuy jikko, jàpp sëñ bi te bañ ko booleeg dara, te sax ci li ñuy digal te moytu li ñuy tere. Bu ñu ko defee di sëñ bi moom ñemewul bor, daa am pay. Da waxoon Sëñ Abdou Karim Touré rek na ko bu ma neexoon àdduna penkook sow ma boole la ci lépp teg ko seen loxo, yaatal la ci ba nga jàpp ne yaa ko moom, waaye sama seex yi ci nga bokk. Ba Sëñ Abdou Karim ne ñoo ko mun ko Abdou Karim ne ko Mbàkke, mu ne ko lu ma wax mën naa ko, lu ma wax mën naa ko. Kon àdduna sëñ bi lu mu dig tey ba ñu gis ko, lam mu dig ëllëg la Cheikh Moustapha waxoon rek, lu mu dig li ma ci gis laa gën a gëm ci li ma gisagut. Kon nu fexe ba doon dëgg dëgg taalibe sëriñ bi, góorgóorlu ci yenente jàmm, lu waaye bëggal boppam bëggal ko mbokkam, te xam ne Yàlla noppi na, Yàlla noppi na. Rufi'atil aqlaam wa jaffati suhuf, dogal yi moom wéy na, Yàlla agsi na ba noppi, lii am mooy am. Bu ko defee kenn ku nekk am fu mu jaar xool la koy jariñ mu nekk ci, ndax ndaje mii yombul. Yii fi kilifa yi doon waxtaane léegi, message la bu ku ne war na ko yóbbooloo, rawatina jigéen ñi nag toujours, ndax ñoom ñooy ñoo ci ñoom lañ mën a amee gàncax gu baax, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu. Te jigéen Yàlla da ca denc secret, denc ci mbóotam ba noppi nag teral ko, may ko it ak jàppandal, ndax koo xam ne boo jullee sa juróomi waxtu, woor sa weeru koor, ndax asaka ak ya ca ajo aj Makka boo ko ba ne topp sa borom kër, wattu sa jëmm, dañ lay wax xoolal bunti àjjana yi, bu la neex nga tabbi. Iza saamat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha tadxulu min ay baabin shaa'at min abwaabil janna. Dañ lay wax xoolal bunti àjjana yi, bu la neex nga tàbbi ci. Kon la koy complété mooy topp sa borom kër, bañ a déglu ñu naan góoma liggéeyub ndey. Ku koy wax rek ndeyee ma liggéey, waaye ñi seeni ndey liggéey xam nañ ndey ju liggéey muy jariñ. Yóotu loo jotut te yuqamti ko woo jot ca, yaakaar looy xëcc jot ca, looy séddoo say morom jot ca. Te bari na ñoom bu ñuy xëccoo dañuy defee ne ak njabar leen koy may. Takkal ma diw bu mu ñëw, fasal ma ko, kortal ma ko. Bu sa ndey liggéeyee looy xëccoo tëddal nelaw, lu ñuy joxe sa wàllu génn. Ndey ju liggéey du nangu nag bokku nag tool bu nangoo gën. Da nga gis ko àll lu bari bay ko, bu nangu dara du ca baax. Jigéen day nangu, da ngay nangu, boo ko defee am lu baax. Soxna Jaara 33 at la dund ci àdduna. 5 mars war a doon màggalam. Tey ji xoolal rëy jëfam ni mu rëyee, àdduna bépp gis moo ëppi turandoo te moo fi am bés bu ñuy màggal di jigéen Soxna Jaara Tuuba. Ku jare na la neex nag, c'est na la neex, jur la la neex, Yàlla mayu ko kenn. Te jigéen carrière am dafa gàtt. Daanaka boo xasee passé 40 ans dugg nga ci mag. Te sëy ñetti partie la: bu njëkk bi yow la ñuy neexal, bi ci topp yaay neexal, ba ci topp la ngay sëy ngir Yàlla na sa dooma la fay baax, waaye kenn dutu la faale. Waxtu bi nga toll ci ñu doon neexal nag, bu ñuy tër ci bokkaale takku dibee la mën a joxaale dara, yaa ci toll, ndax booba gone nga, yaa ngi door a ñëw, amagoo fi gone, sa borom kër dooleem bariwut te ñu la bëgg bari, mu bañ gaa yi nangu ko ci yow, mu gën a neexal. Loo wax mu ne waaw, du xuloog yaayam ngir yow, du xuloog baayam ngir yow. Ku la tudd mu di utu yat, bu ñu tëddee mu di wutale loo lekk, du ko lëq ci nëbb ci mu bopp, loolu laaj mu jox yaa toll ci neexal. Boo demee ba ñaar ñett ne fi nag, nga xam ne ngay tëral fii ñaar ñi ci lal bi, tëral kenn ci suuf, léegi-léegi ngay boot ñii di wecc sa kaw ak def nangam, yaa toll ci neexalaat wala wax lu ne. Da ngay boole nag ca neexale gee ñu la doon neexal, fas yéene di neexal. Te jigéen day nooyi kaddu. Gis nga Soxna Jaara, am na waykat boo xam ne ba mu koy way da caa boole teey wax te neex la. Dane sabrun xayaaun wa axlaaqun muhadabatun tayyibul kalaami wa ma bil qawli miqdaara. Jigéen day néewi wax ba noppi te kàddoom neex. Jigéen du dëgër kàddu. Gis nga jigéen boo demee ca Durratu Naasixiin te sëñ Moussa Ka way ko ci wasiyatu niswa, bu merloo borom këram ci làmmiñam ba borom kër bi mer, 70 at la ñuy màbbu jëfam. Loolu kay day wooru bëccëg di julli guddi. Loolu sëñ Moussa Ka wax ne jigéen ji merloo sëriñam ci làmmiñam feek mer ma seexut, Yàlla màbbu nay jëfam diiru 70 at, lu mu jaamu Yàlla du nangu loola découragé. Bu jigéen di dem te tàggoo ñoo yem, Yàlla dutu la gërëm. Jigéen di dem te tàgguwul borom këram, lu mu jaamu jaamu Yàlla dutu ko gërëm. Kon jigéen ñi nañ góorgóorlu ci melo woowu. Jigéen day njaxlaf, am yitte ci digganteem ak borom këram. Jigéen day sawar, bu aayee ñéppay bëgg, day fexe ba bu aayee lu ne da cay peese, lu ne day des. Waaye jigéen joo xam ne bu aayee da ngay korkoral, ay nattale jiitale ki ndawtal ak i jàmbat ak yaama neex ak i ndëju.